Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal. Man la Ibrahima Dieng, maa dellusiwaat ci beneen vidéo en tant que immigré nekk fii ci Italie, doon indi sama contribution rek ci 12 milliards et demi yi gouvernement Sénégal dégagé na, daf koy ñëw di ñu ko dimbalee ñun immigré yi. Ñu kontaan ci trop nag, di ko remercier wu, di ko vraiment rafetlu ko. Waaye nag am leen luñ ci xalaatoon, mooy suñu xaalis boobu nga xam ne ñun lañ koy dimbalee, nañ ñu ko jëlal, bàyyil ñu ko Sénégal foofu. Ñun danañ ko saytu, danañ liñ ciy xalaat, danañ ci tabax, dañ fe xool nuñ ciy tabaxee ay hôpital Sénégal, ñett ba ñeent hôpital, wala lu ñu ci mën tabax ci hôpital bu baax, équipé ko ba mu baax, ba nga xam ne suñu parents yi, suñu yaay yi, suñu maam yi, suñu rakk yi, ku ci feebar dem faju ji ci anam yu baax. Wala ñu jël ko xaalis bi séddale ko ci région, selon les régions du Sénégal. Région bu nekk ñu wut fa, jënd fa terrain ca àll ba, tool bu yaatu, dagg fa tabax fa forage, jënd ay tracteur def fa, ba suñu rakk yi, suñu sœur yi ak ñi nga xam ne dañuy jóge foofu di dugg ci gaal di dee bis bu nekk, ñu mën faa nekk di daan seen dool, di am lu ñu yóbbu seen kër. Immigré boo xam ne tamit dafa nekk fii, gisul boppam ci réew mi, réew mi neexul ci moom, mën a dellu Sénégal. Bu demee mu nekk ci loolu di ci liggéey. Ñun man xalaat boobu moom laa ci am. Di wax ne nag tamit bu fekkee du nekkul loo xam ne politique la, bu fekkee loo xam ne nekkul politique laa wax de, nga xam ne dañoo bëgg a jël ay nit def leen ay millionnaire, ñoom ñu di seen poche riche yi. Xam nga gouvernement bi li mu war def mooy arrière ci décision boobu ba pare, sant ñu, gërëm ñu, te xam ne loolu ñu bëgg mooy intérêt Sénégal, te moom mooy intérêt gouvernement Sénégal, te ñun loolu mooy suñu bëgg-bëgg. Parce que bu ñu indee déjà, ñun on est ensemble. Confinement ba mu commencé ba léegi def na un mois 15 jours, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi jàppalante ci suñu biir. Benn duñu bàyyi Moodu, ñun benn immigré du bàyyi moromam muy dee xiif. Loolu ñu ngi ciy taxaw boobu ba léegi, taxawaay bu baax, amul benn jafe-jafe, ñun amuñu ko ci loolu, ndax ñu ngi jàppante, ku tane kenn, ñi tane ñu ngi dimbale ñi ci des. Comme nag ay frères lañ, on est ensemble. Ngir Yàlla bu leen ñu jaxase, bu leen ñu jaxase ci indi benn xaalis boo xam ne ñu ko indi fi di ko séddoo, boo xam ne duñ ci kenn mënu ci am sax 50 euros yu mat, ñu ciy xeexoo, di xuloo ak di ŋaay, di jaxasoo suñ biir, te amul ñu benn njëriñ. Ñun gisuñ ci suñ bopp ci loolu. Li ñu gis suñ bopp mooy xaalis bu mu génn Sénégal, nañu fa nekkal, nañ ko yóbbu trésor, ñun ñu xool nan lañ koy saytoo, topp ko, investissement yi ñu ci bëgg ci biir Sénégal jusqu'au dernier centime, ak ñun ñoo xam ne ñu ko mën a saytu lañu. Loolu laa amoon lu may wax. Vidéo bi na ko ñëpp partagé, na ko ñëpp partagé. Képp te foog naa képp ku immigré bëgg Sénégal rek, képp ku bëgg Sénégal rek, Sénégal yëkkati la ba taxoon nga takk say bagage ñëw fii di wusi di yóbbu Sénégal rek, yaakaar naa loolu mooy sa idée. Yaakaar naa lépp ñëpp loolu dañ ko partagé. Di ko ñaan nag ñëpp nañ ko partagé. Voilà, bu fekkee dañuy def affaire politique nag, bëgg a jël seen xaalis séddale ko ay politiciens, ñu nem ñu ñoom ñu jël seen xaalis séddale ko ay politiciens te bañ cee tudd benn immigré, bañ cee tudd dimbale benn diaspora. Waaw, loolu daal maa ngi ko doon ñaan, di ko ñaxtu, di ko ñaxtu. Jërë ngeen jëf, waaw.